Aïcha, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñu am à chaque fois di leen dalal ci reportage du jour. Tey nag ñu am mbégte ñëw fii ci Colobane, ñëw seet si sénégalais yi fii daan seen doole. Gannaaw nag Abdou Nguer, chroniqueur, nga xam ne nii démb daan nañ koy placé en garde à vue ci wàllum diffusion de fausses nouvelles. Sortie Ousmane Sonko it nekk démb à l'Assemblée nationale, kaddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko fa, moo tax ñu ñëw fii, wàcc fi, ñëw taataan si li nga xam ne nii moo di seeni ay jàngat. Bu ko defee dañuy dugg ci biir, dékk leen suñu micro, tungu ne du teew ñi nataal, dañ leen rek daal di teewlu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur beeg sant bi?
Demba.
Demba, ñu ñëwoon seet si leen tey, taataan ci seen xalaat ci situation réew mi, lu ci mel ni garde à vue bu Abdou Nguer démb ca section de recherche. Déjà yow, ban jàngat nga ci def ci liñ koy toppee diffusion de fausses nouvelles ak kaddu Ousmane Sonko yoo xam ne yëkkati na ko démb à l'Assemblée nationale?
Waaw, mais nga may ma tuuti ba pare. Mais est-ce que ñun bu ñu waxee mbaa duñ ñu effacé?
Lay effacé.
Ah, premier ministre nee na ko wax dana léegi dana effacé ñiy wax ci mbedd yi yeeg yëpp ak ñiy wax ci chroniqueur yeeg yooyu. Mbaa duñ ma effacé man?
Non, du la effacé.
Yaa ma garanti effacé.
Maa la ko garanti.
Waaw, ok, d'accord, amul problème.
Acca, ñu wax ci mbirum Abdou Nguer.
Waaw, mais Abdou Nguer, man dama jàppoon ne Sénégal pour l'instant nii ñun weesu nañ lii quoi ñun. Voilà, man jàppoon naa ne fi Sénégal toll ak fi nu bëggoon a yóbbu Sénégal ak lin ñu jaayoon, man pour man dépassé na ay benn chroniqueur boo xamante ne si day toog ci télé di wax xalaatam. Souvent du la neex, mën na la bañ a arranger. C'est parce que ne démocratie ci loolu lay dund. Démocratie mu ngi dund ci kii wax xalaatam, kii wax xalaatam, kii wax xalaatam. Président wax na ko barki démb ci 4 avril bi, nee na même ñiy toog ci télé yi di wax te li ñuy wax sax peut-être buñ ko déggee du ñu neex, mais teewul war nañ ci mën a jàng, war nañ ci mën a jële loo xamante ne si moo ñu mën a yóbbu fa nu jëm ëllëg. Kon man gëw ma ngay arrêté ay chroniqueur, ay opposition, ay yooyu. Man vraiment ci réew moo xam ne dañu soxla démocratie, man pour man gëw ma loolu quoi. Man réew mu ñu bëgg a yóbbu démocratie bu fu sori di arrêté ay chroniqueur ku ci mel ne ay Abdou Nguer. Abdou Nguer lan lañ koy arrêté? Lan moo ko fi jar? Abdou Nguer mënu fi wax lu mën a taal réew mi wala loo xamante ne si tey sénégalais yi mosuñu ko dégg. Kon di ko jël di ko yóbbu, après nit ñi di xëy di concentré wu ci loolu, ban njariñ la am? Amul benn njariñ.
Ndax jàpp nga ne tey garde à vue bi mun na aboutir ci leneen, mu di mandat de dépôt? Ndax nee nañ liñ koy toppee moo di dafa am benn compte TikTok boo xam ne dañ cee wax ne dañuy sàkku ab autopsie ci kooru Badio Camara. D'ailleurs moom ak avocat am xam nañ ne moomul compte boobee, te Abdou Nguer du bind, ñëpp xam nañ.
Mais yow waxal nga ko sa bopp, koo xamante ne si moom nee na moomul compte bi. Xanaa nit yow même boo ko jiiñoon benn affaire sax, mu ñëw assumé wul ne man waxuma loolu sax, nga war ko bàyyi mu ñibbi këram. Rawatina koo xam ne moom yow bi nga koy enquête dem nga bañ xam ki moom compte bi. Ki moom compte bi nee nañ, n'est-ce pas, indi nañ ko. Waaw, kon lan lañ koy téye? Est-ce que waruñu woon a dépasser étape bii nii? Ah, est-ce que waruñu woon a dépasser étape bi? Jàmbaar, gis nga réew mi buñ ko bëggee defar, dinañ fi bàyyi fayantoo bi ak tëjante bi nii ak rayante bi nii, amul njariñ cim réew. Gis nga am réew li koy doxal du lii. Am réew li koy doxal mooy noppi te liggéey. Comprendre nga, résultat lañ leen laaj, nañu liggéey pour réew mi ëllëg ñu mën a taxaw ne résultat am na. Bu ñu leen waree joxaat réew mi, ñu joxaat leen ko. Mais quant à nekk fii di jàpp ay chroniqueur ak ay, man Sénégal damay toog ba mu yàgg may imaginer man ñun ban Sénégal lañ nekk quoi. Est-ce que lii nii ñun lii lañ doon xaar quoi? Lii mooy lan? Amul njariñ. Nit bu la Yàlla jiitalee da ngay muñ, xam ne yow la Yàlla jiital. Man mi toog fii nii, kenn saagaw ma, kenn waxul ci man, kenn tudd ma, c'est parce que ne aw ma responsabilité ci réew mi buñ ma jox boo xam ne dina tax kenn di ma critiquer. Mais yow mi nu jiital, da nga war a comprendre ne li tax ñu jiital la mooy pour nga assumer say responsabilité, xam ne di nga gis ñi ànd ak yow, di nga gis ñi àndut ak yow. Mais da ngay jël ñi àndut ak yow nga muñee ko ñi ànd ak yow. Adduna noonu lay doxee. Lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, gaa yu baax yi tëdd fii kër ci dëkk bi amuñu ko. Yow boo ko bëggee am, da ngay sonal sa bopp.
Kàddu yu mu yëkkati démb à l'Assemblée di wax ci opposition bi ne leen mën na leen fekk si ci terrain bi ñu ko laaj, dinañ képp ku fi wax dinañ ko effacé, ak it yeneen ci mbir yoo xam ne ni wax na ko. Ndax jàpp nga ne kàddu yooyee ab leader wala sax koo xam ne ni moom la ñu nommé un premier ministre dina ko yëkkati?
Waaw, xam nga mooy li ñu la wax léegi, presque wax ji tënk na boppam. Xaaruñu ko ci genre débat yooyu, xaaruñu ko ci genre réaction yooyu noonu. C'est parce que mooy li ma la wax léegi rek, ki jiitu lañ naan sa ginnaaw gi nii la mel ak sa ginnaaw gi nee la mel. Ñi fi yorul ay poste de responsabilité, kenn tudd leen, kenn saagawu leen.
Mooy li ma la wax léegi rek, bu la Yàlla jiitalee, am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ. Da ngay jël ñi la bañ nga fayee ko ñi la bëgg, te xam ne defaloo Yàlla dara lu tax ñeen ñi la bëgg bëgg la. Comprendre nga fi may waxee? Kon dafa am yoo xamante ne si sa lu mënta ñàkk la ci àdduna. Senghor jaar na fi, amoon na noon yi mu am moom Ousmane Sonko. Abdou Diouf jaar na fi, amoon na noon yi. Abdoulaye Wade jaar na fi, amoon na noon yi. Macky Sall jaar na fi ba jóge fi, amoon na noon yi. Kon moom mooy kan moom ba war a mën a nekk ci réew mi, jiite réew mi, te du am ay noon yoo xam ne dañ koy critiquer ak di ko saaga? Loo xamante ne si yow yonent bi sax moom ki muy roy noonu sax, yonent bi sax daka daan dégg, ah, ay nit di ko bañ ba di ko won ne ko dañ laa bañ, mais mu di ko muñ. Bëri na ñu mu tuubloo tey, dugal leen ci diina l'islam tey ji ngën gi mbindeef. Mais ci lan la leen tuubalee dugal leen ci ngën ci diina l'islam? Mooy nangu noonu giñ ko noonu ba pare moom mu tourné waat defu leen noonu, moom tourné waat di laamisoog ñoom ba ñooño gis ne kii mooy ngën gi mbindeef, ñu soog a tourné waat duggaat ci dugg ci diina l'islam. Kon pourquoi pas moom warut a mën a am jukko jooju? Man ci li ma ko doon xaar mooy ñuy saaga mu naan leen jërëjëf, ñuy critiquer mu naan leen jërëjëf, ndax moom jaar na ci, xam na. Man foofu laa ko doon xaar. Loolu moo doonoon ndamam tey Sénégal. Mais moom mu toog fi tey di tëkku ay opposant, di tëkku ay chroniqueur, billaahi wallaahi, loolu du ndam ci moom. Te ku ko bëgg da nga ko war a waxaat na ko gaynde yaatal, sëñ bi yaatalaatal sa dënn. Kilifa da ngay yaatal sa dënn. Ñun ñii ñëpp yor njaboot sax, suñu biir kër yi amuñu fa lu ñu neex, mais dañ koy muñ. Xëy sangu ba set, sol suñu yëre yu set, ñëw toog muñ ko. Mais yow yaay, pourquoi pas yow mënoo muñ loolu? Àdduna boo fi nekkee nag, sëñ bi, ku la sànni xeer nga bëgg a tourner jël xeer sànni ko, doo mës a àgg fi nga jëm. Voilà.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa ngi la koy delloowaat te di santaat tey ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Xëy na situation bi réew mi nekk, Yàlla nañu suñu borom génne. Juste nag lii nii sax, yow yaa ma ko ñaan ba ma may la ko, mais ñun ñëpp ay sénégalais lañ, war nañ mën a wax suñu gis-gis ci réew mi. Xëy na sama wax bi li muy tuuti tuuti tey mën na dem dugg ci noppam, mu amal ko njariñ. Du cadre dañu wax pour critique, du cadre dañu wax pour faral kenn wala pour bañ kenn, mais dañ ko bëgg a woon rek ne ko njiit nii la suñu borom sàkkee. Njiit boo mënti gis ci àdduna, lii mu ko dal nii dina ko dal, muy di nga am ay noon, ngay muñ te yaatal sa dënn. Loolu rek la, mais du juste pour critiquer wala pour saaga wala pour wax lu ñu war a wax. Non, non, yarewuñ ñu noonu quoi. Mais Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal quoi, incha Allah.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay. Ah, man Pape Diouf laa tudd, waaw.
D'accord tonton, ñu ñëw tey si taataan si seen xalaat. Balaa dara ñu taxaw ci la justice ak ni muy doxee. Bëri na ñu doon wax fan yi ne justice dafa war a def liggéeyam. Gis nañ démb ku ci mel ni Abdou Nguer, ñu placé ko en garde à vue. Moom mbiram aussi ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Yow, ban jàngat nga ci def?
Gis nga ñooñu ngay gis, ay Abdou Nguer ak Gadiaga, tout ce qui s'ensuit, ñoom ñëpp c'est des défaillants. Parce que quand tu es vraiment un Sénégalais pur et dur, am na yoo xam ne waroo ko mën taxaw di ko défendre. Nga gis société bi ni ñuy dundee, d'autant plus que gars yi fi jógee, les 12 ans qu'ils ont vécu ici, liñ fi bàyyi, ñii ñëw même pas un an mënuñu ko combler. Ils ont laissé ici un déficit boo xam ne bi. Et puis je te dis, nga gars yi fi jógee nii, man je les considère comme des criminels financiers. Ana sunu 1000 milliards Covid bi, leneen ak leneen ak leneen. Comment peux-tu comprendre une seule personne yoo am ay 40 et quelques milliards, fan la ko jëlee en tant que fonctionnaire? Ah, kooku saa yu commencé depuis temps Abdoulaye Wade, continuité Macky Sall bi. Mais ñi ñoo même pas un an, justice bi dañ koy doxal comme il faut, parce que loolu c'est la réalité. Dañ leen di bàyyi comme ça.
Mais ce nekkul ne justice bi aussi day xoqatal les chroniqueurs yi faru ci Pastef?
Xooxatalul kenn. Ils sont en xam nga, xoolal bien avant, xoolal Sonko kaam taf taf lañ ko def. Mais ñii xam nañ ni mu demee de. Sonko xam na leen, Diomaye xam na leen, ku ci ne dina comme les soi-disant, xaw ma ay naka lañ leen waxee. Non, non, pas chroniqueurs yi, ay ñoom, non, non, ñeneen ñi, les sociétés, xaw ma nan, droit de l'homme, xaw ma, ñoo gën a nekk ay défaillants. Du ñu dara, gëmuñu dara. Bi fi Abdou, bi fi Macky Sall nekkee, li mu leen daan financé, ils étaient d'accord. Mais ñii, Sonko, Diomaye, ils sont là pour redresser ce pays là te bu ñu leen mayee dinañ ko redresser. Si chemin boobu si lay nekk. Qu'est-ce qu'ils veulent? 12 ans durant, un an da ko mën a combler nos milliards qu'ils ont? Waaye quand même am na yoo xam ne c'est pas logique.
Léegi tonton, démb moom le premier ministre muy woon à l'Assemblée nationale, xam le ne daanaka dootuñu baalati diffusion de fausses nouvelles, képp ku génnee ci xibaar bu dëgguwul, zéro tolérance.
Gis nga ñi ma gën a déplorer, les soi-disant les grandes gueules là qui répondent de leur nom. Bougane teg leen fa rek di leen fay ñuy wax di n'importe quoi. Te Bougane dem naa am ngi Gambie direct la ay joobam. Ñoom nag c'est des cons yoo xam ni comprennent du tout. Ñoom ban chroniqueur? C'est pas des chroniqueurs, c'est des défaillants.
Man du ma leen déglu parce que ils sont pas véridiques à eux-mêmes, gëmuñu seen bopp, parce que li ñuy wax fi li ñu def, Sénégalais la ñu. Xoolal nit ñi, koo fi gis Colobane fi mu yor mbuus, mu ngay jaay lu mu jaay pour am dépense. Ñu fa la ñu toll. Ñan ñoo ko fi def? Gars yi fi jógee la, milliards yi la ñuy yóbbu, dinañ ko indi ñoom ñëpp.
Léegi le premier ministre xam ne opposition bi fi ñu leen di woo, ñoom ñoo ko gën a miin, ndax moom Ousmane Sonko dafa bëgg a andiwaat mbirum gatsa gatsa entre moom ak l'opposition.
Yooyu amul. Yooyu c'est propos la ay campagne, propos de campagne la woon. Ousmane Sonko xam na leen, xam nañ ko, ils le connaissent très bien. Démb ñoom ñëpp a daw, les opposants, ils ont fui, parce que bu toogee seen kanam, li mu leen doo xam ni dëgg, c'est la réalité. Xam nañ Sonko bu baax. Ñoom Sonko mooy seen problème. Doo dégg sax ñu wax Diomaye, Sonko. Sonko wax na leen ko de, nee leen bu ñu taxawee si mbedd mi, ku ñu romb man lay nuyu, duñu leen xool, parce que il est da leen supérieur. Yàlla def loolu, ne leen Yàllaa ma def di ma ne bu ko dindee rek loolu la. Non, Sonko beneen affaire la, xamuñu ko sax. Sonko, il est exceptionnel. Man lekkuma dërëmam, xaw ma ko, mais je l'ai vécu, dama ko xool, nit la ku baax. Nit ñi sonn nañu. Ah, Macky Sall yi fi jógee la, ay milliards la ñuy yóbbu. Ah, ñoom ñëpp, il a formé que des milliardaires. Nit ñaa ngi ni sonn, ils sont fatigués. Bu ma gisee Sénégalais bu leen di faral, non, ma ne yow, tu n'as rien compris, mais c'est vrai, c'est la réalité.
Démocratie la ñuy doxal te est-ce que nekkul nit ku nekk il est libre de soutenir?
Réew doxalul noonu. Réew dafa am ay chartam, réew dafa am ay chartam, ay logique. Xam nga, dans la vie y a la logique. Dafa am yoo xam ne dafa yenul maanaam. Farba Ngom ñuy jàpp, qu'est-ce qu'il a déposé sur la table? 400 ñaata, 40 milliards, fan la ko jëlee? Ay kër, ñaata kër benn nit? Macky Sall doom bi ñaata kër la am? Xale bu ndaw, ban fonction la amoon dans le gouvernement? Ah, c'était la partage des gâteaux. Ñoom les gars de l'APR là, moo tax ñuy yuuxu di kii. Dinañu delloo suñu alal yëpp. Barke Seydina Mohamed, xamuñu Sonko sax. Dinañu delloo suñu alal yëpp. Nit ñi dañu sonn.
Maa ngi leen di fay, Ibrahima Ndiaye.
Ibrahima, démb le premier ministre dem na à l'Assemblée nationale, dem répondre ci les questions réponses, questions d'actualité. Déjà ban jàngat nga ci am ci forme bi balaa ñoo ñëw ci fond bi ak kàddu yi fa yëkkati?
Ginnaaw bi ma leen nuyoo, di nuyu waa Sénégal, di ñaan suñu Boroom doof si jàmm ak xéewal. Bon, di tontu sa question bi nga xam ne wax nga ko si mbirum le premier ministre Ousmane Sonko démb, sortie mu def démb si assemblée. Démb affaire topp naa ko. Bon, mu lu am solo nag, muy loo xam ne ñun population Sénégal, sénégalais yi bëgg soxla woon nañ ko, ndax ja premier jàngat mi si am mooy Assemblée nationale niñ ko bàyyi xel ni musul am, musul am. Waaw, ndaxte assemblée naa def ay seen loi dem fa bu ñëwaat, bu fa xeex amut wala xool xuloo amu fa rek, duñ xam ne assemblée amoon na dara tey. Mais démb boo xoolee depuis le premier ministre ñëw ba léegi, bu fay dem, maanaam dañ koy topp ñun Sénégalais yi. Bon, jàngat mi si am nag mooy lu am solo, ndaxte démb ñëw na, bon, wax na loo xam ne si ni tamit si mbirum justice, surtout li ñu gën a soxla ñu Sénégal muy OFNAC, ndax ñun xam nañ loolu droit, mais OFNAC nga xam ne bala kaa ñoom rupture lañu wax, mënuñu xëy xëy rek jàpp nit ñi, teguñu ko fenn, ndax boobaa dañuy am dañuy ne blâmer. Xam ne loolu toppoon xam ko ba tax na wax ñu am solo mooy OFNAC. Man moom gën a intéressé OFNAC, ndax xam nañ ministre yi nga xam ne muy le ancien régime la ñuy defoon si ay tuuxu doona da baat tuuxu doona ci olof, xam nga ko mën a kalaay fii si en français, mais doy daal la nekkul tuuti. Tuuxu doona boo ko dégg en wolof nekkul tuuti. Ba tax na moom mu protégé la woon si mbirum OFNAC. Le procureur Bassirou Gueye ba fi nekkee ay temps, gis nga ko, ndax boo xoolee li nga xam ne mooy ancien président Macky Sall bi mu ko nommé février 2028 la war a jeex, protégé ay ministre am ay tooxu doona. La preuve est là, mooy démb gis nga bi ñu génnee si mbirum Covid bi, ñoo xam ne ñu mën xamuñu leen, ñoo xam ne lekk na xaalis bi, mu nekk lu ñaaw ci Sénégal.
Mais en parlant de justice, yaa ngi koy wax sànq, démb gis nañ le premier ministre mu ne diffusion de fausses nouvelles ñoom dinañ ko xeex, zéro tolérance. Ñu bëri ne day melewu ci li nga xam ne nii mooy la justice ak accéléré moom Ousmane Diagne. Loolu aussi yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, diffusion de fausses nouvelles mooy lan? Wax lu dëgg. Ah, en tant que ay julli lañu, nit ki suy wax ne wax dëgg, nit ki suy wax ne wax dëgg.
Làmmiñ dafa garaaw. Ndax boo xoolee suñu borom ni mu bind làmmiñ, da ko bind defal ko 32 dents ak ñaari ay tuñ. Kon ça veut dire que ndax kon wax Ababacar Sadiq radiyallahu anhu daana wax, maa ngi dégg borom xam-xam, borom charge ku xam-xam Serigne Sam, mu naan moom saa bu saan xëyee dana jël juróom-ñaari xeer def ko si làmmiñ, si gémmiñam, ngir éviter wax joo xam ne wax ju lu dëgg la, wax ju ñaaw. Làmmiñ dafa garaaw, rawatina nga wax lu dëgg. Yaa ngi dégg? Kon nit ki jàpp naa ne kon dem bay wax ndax dëgg moom kenn mënuñu ko wax. Mais boo xoolee depuis nouveau régime bi ñëwee ba léegi, amul lenn lu ñu wax. Lu li ma gën a jaaxal mooy le président Diomaye du képp du jëm si moom, Sonko lañ jëm ngir bañ ak bañ goo xam ne am na si ñoom ci moom. Kon nag nit ki moom wax na moom ba ñu ko wax, mais nga wax dëgg la am mais.
D'ailleurs, ki ngay wax noonu bëri na lu mu ci wax démb, nee na opposition bi fi ñu koy woo moom moo leen ko gën a miin. Mu mel ni Ousmane Sonko dafa bëgg a dellu ci rythme gatsa gatsa.
Non, baatu gatsa gatsa boobu, yéen en tant que journaliste, yéen dañ koy définir baat bu garaaw, mais dóor fayu la, dóor fayu la. Gatsa gatsa mooy lan? Baat lu moo gat sa ak gatsa ku mu njëkk fu mu jógee dóor fayu la. Kon léegi nag mu wax nan miin na ko, ça veut dire fa mu nekkee wax na ko effectivement, mooy wax joo xam ne xuloo ak wax li am si moom. Li wax leer na, dane leen man lépp lu ma mës a wax dama koy assumer, je l'assume la wax, maanaam leeral na mu nekk na dëgg. Léegi ñoom opposition bi la ñuy daw, te loolu tamit bëgg naa président Assemblée nationale El Malick Ndiaye def si ay loi. Bépp député boo xam ne fal nan la nga ñëw assemblée dafa daw, ay loi loolu gën a sévère, képp ko ñëw ñu dagg sa salaire, ndax ñoom nekkuluñ si ñun ñu fi nekk askan wi. Yaa ngi dégg? War nañu mën a teew ku mel ne tâche ci Thierno Alassane Sall, lu ma ban sens la am? Naka ngay yow nga dëpp ngay boycotté ne da nga boycotté assemblée? Yow moom moo assemblée, ñun ñoo la moom, ñoo la fal. War nga mën a teew laaj premier ministre jafe-jafe askan wi, li nga xam ne régime mi ngi koy dox, mi ngi jaar yoon wala jaaru yoon, waaye li nga xam ne tamit am na ay manquement nga wax ko. Mais naka ngay mën a boycotté ensemble par def kër di seetaan émission, di seetaan débat bi, te daan tontu naan na toog ak moom? Kooku amul sens tax moom moo gën a xam ne Ousmane Sonko toog ak moom si détail si seen yooyu.
Ñu wéy ba tey ci ñu jeexal yow foofee mu di gis nañ opposition bi dañoo boycotté, ngeen nañ dagg seen ay salaire. Tey ñoom ne nañ li Ousmane Sonko di wax dagg sant la ak ñoom seen, ndax loolu yow jàpp nga ne moom Ousmane Sonko teg na ay acte wala sax répondre na ci ni ñu ko doon xaaree à l'Assemblée?
Waaw, dagg sant moom boo ko déggee rek mooy maanaam xam problème booy léegi li baatu olof bi dama bëgg journaliste yi ñu gën a dégg olof, xam baatu olof li mu tekk ay dagg sante. Olof dane salaan lu mu gaaw a gaaw a jooy, boo ko laal du jooy. Salaan, xam nga salaan benn garab la, ëpp boo la ëppee nag, mais lu mu gaaw a gaaw a jooy, boo ko laal du jooy. Tey Sëriñ Tuubaa dafa am solo, dana yar tekkiwut ni nit ki yar dafa denc ci moom set wicc, déedéet, dañ ko am fu ñu ko denc. Sëriñ Tuubaa wax de am fu ñu ko denc. Nit ki nag bu man manee ba àgg fa, ndax koo gis am na ak lañ si moom, su mbor moo bind doomu aadama. Yar na tekkiwut ne yow jàpp ni yar ko ba mu yaru ba xam du wax, tekkiwut amul jikko. Ah, am na jikko, mais yow mi xam ne yaay man mane ba àgg si nit ko moom ba mu génn nga kii du jikkoom, bettu ma, bett na ma, ah kii jikkoom la ko souligné ba mu loolu feeñ. Yow mooy baatu mbir gàtt gàtt. Na ngi dégg lu toll ni Ousmane Sonko premier ministre mënoon toog yow nga nekk wax yoo xam ñàkk fay la, comme mel ni le Sall, ministre environnement, comment dire, waaw merci, dem bay wax loo xam ne amut, magam jëmm ñu ne définir ensemble devant tout public, tout le Sénégalais yi ñuy wax la lii amut te mënoo ko weddi. Muskàllaf war na weesu loolu, magam jëmm war na weesu loolu. Yaa ngi dégg? Kon nag mënoon ne ku mel ne Ousmane Sonko xam ko jikkoom, wax dëgg si moom, nga bëgg na waxam moom dëgg, nga bëgg na kenn du la tontu, loolu mënu nekk. Nit ki moom koo ko joxoñ mu joxoñ, ku bañ ñu joxañ la bul joxoñaate, loolu moo fi nekk. Loolu dëgg la. Soo gisee ñuy daw dong la dañuy daw, wax na leen kenn tontu, ndax moom depuis ba mu nekk opposition gis nga ko lu ma ay 100 députés danaan daw ngir moom.
Moom kese, moom kund moo taxaw si hémicycle bi di wax li ko neex. Dëgg yoo xam ne mënuñu ko wax kat, mënuñu ko dindi. Wax nañu ko démb, nañu indi ay chiffres teg. Su ko suñ Sénégal defuñu, jàng nañ, xam nañ dëgg du romb nopp. Mais nag mënoo nekk nag yow en tant que député di tontu ko xam ne wax nga du la tontu, nga di xas ak a xaste, nga du la tontu te ko mel ni Ousmane Sonko, te xam nañ bu baax démb tey soog a ñëw. Loolu xam ne moom ñoo xam defuñu sax. Te nag lii nag du mën a wéy de, nu wéy, c'est parce que mënul ensemble définitivement. Moo tax ki wax na ko, Thierno Alassane Sall wax na ko, nee na xam nga kii ministre avocat Sall, avocat bi nan Sall Tall muy nee na moom du boycottuñu, du ko boycott définitivement. Effectivement waaw, mënu ñàkk, ndax li mënu wëy, foog ñu génn wax. Te waxagun de, waxagun nag, li des ak a bari, li des ak a bari, waaw. Merci, ok, merci, waaw.
Voilà, waaw, ok. Ñu ngi siyaare di la fay, soxna si.
Tur bi ak sant bi?
Elimane Seck.
Elimane, tey ñu ñëw laaj si leen seen jàngat ci justice bi ak nu muy doxee. Démb gis nañ kenn ci chroniqueur ñu placé ko en garde à vue ci diffusion de fausses nouvelles. Le premier ministre tamit taxaw à l'Assemblée ne maintenant diffusion de fausses nouvelles, zéro tolérance, dootuñ ko baalee ci.
Bon, pour dire vrai, genre, parce que dëkk bi moom li ci nekk lépp kenn mënu ko wax vraiment, parce que nekk na loo xamante ni c'est un peu difficile pour nga wax lépp lépp. Bon, ñeneen ñi ngi sa toog seen biir nekk di wax lu leen neex te kenn jëlewu leen. Ñenn ñi si topp tamit, bon, ñi ngi si télé bi di wax lu leen neex te kenn jëlewu leen. Kon bu nguur gi ñëwaatee nii ci koo xamante ni bon xale la, da doon def liggéeyam, bon, mu am ay erreurs yu ci am, ñu ne amul tolérance, c'est quelque chose d'autre. Bon, war nañ ko mën a xool neneen nu ñuy doxalee daal. Ay garde à vue moom instant c'est autre chose quoi, waaw.
Moom Ousmane Sonko démb à l'Assemblée daan nay taxaw wax ci li mu bëgg a def ci réew mi. Ndax jàpp nga ne réew mi fi ñu toll nii ñoom taxaw nañ ci tànku defar ko?
Bon, je ne pense pas, parce que actuellement moom li commencé di xeeñ ni moom waxul nurul neex, jegewu ko sax. Waaw, bu dëgg rek neexee, nurul neex, jegewu ko, parce que boo xoolee tey dëkk bi ni mu doon doxee ak léegi, c'est diamétralement opposé. Waaw, am na différence bu baax a baax a baax. Pas ci différence dafa neex, non non non, neexagul, dëgg rek neexee. Waaw, ñu tax toogal ñëpp ne kenn du génn bu Ousmane Sonko jëlee réew mi. Actuellement booy yëpp ñoo taxawaat ne dañuy génn vraiment, parce que c'est un peu difficile, métti na trop, waaw, métti na trop.
Mais ndax jàppoon ni it opposition bi am ci réew mi dafa xaw a muu, parce que démb gis nañ dañoo boycotté les travaux du PM?
Effectivement, loolu moom c'est vrai moom, loolu moom ñëpp ci teg seen bët. Nekkul loo xamante ni dañ koy wax ni pour wax nii rek pour xam nit ñi di dégg ne non non non, ñëpp ci teg seen bët, c'est la réalité, dafa am. Waaw, pour mu fu doo comprendre daal, waaw.
Mais moom Ousmane Sonko mu ne opposition bi dañ koy woo ci langue ci guerre, te it mën na leen fa fekk si ndax moo leen ko gën a miin. Loolu ndax du ay paroles yu responsable la pour ab premier ministre?
Non, Ousmane Sonko moom, pour dire vrai, yàgg na wax loo xamante ni moom genre dañ koy joxoñ baaraamu tuuma, parce que boo xoolee ba xool ci li nga xamante ni doon na ko def ci avant moo toog, daan na am, daan na wax loo xamante ni nit ñi da nga naan carrément que lii mu wax du waxu kilifa. Voilà, léegi nag ci loolu noonu gars yi tegoon nañ seen bët di ko dégg te taxul ñu wax ci dara. Bu ñu dem ba toog toon ay xale ndaw ñoo ko jox réew mi, te bi ñu ko jox réew mi gis nañ ni ñu ko joxee, parce que dañoo fighting ba jox ko. Kon moom am na yoo xamante ni pour moom nekkul waxam ci ay xale yoo xamante ni ñëpp dañoo toog di ko déglu. Vraiment nekkul ay kaddu kilifa quoi pour man, voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup madame. Ok yaa jërëjëf.
Waaleykum salaam soxna si.
Tur bi ak sant bi?
Tur bi ñu ngi ko gën a xam ci Assane Ndiaye, taalibe Ousmane Sonko. Ñu ko xam ci Ndiaye Pastef.
Ndiaye Pastef, Ndiaye Pastef, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñu ñëw laaj si leen seen jàngat ci garde à vue bu Abdou Nguer nekk démb, ñu toppee ko diffusion de fausses nouvelles. Yow déjà ban jàngat nga ci def ak it ni mu mbir mi ni mu tëddoo, ñu bëri di naan injustice am na ci ndax compte bi tax ñu jàpp ko moom moomu ko?
Waaw, non, ñun Abdou Nguer moom ku ne xam na ni Abdou Nguer lii moom mënut woon a ñàkk ci moom, ndax yàgg nañ ko suivre ci ay émission du jeex du xaaj. Émission bu ne ñun suivre nañ ko, gis nañ ni muy taxawee ci réew mi depuis ba mu génnee ne moom do cousin wu ab nu mu tudd Adji Sarr la woon, génnee 10 millions ne day jënd benn disque, comme on dit, benn clé USB. Ba léegi gis nañ taxawaayam ci réew mi. Moom nag comme moom lii dal na ko, na dem lijjanti ko justice. Ñun moom li ñu yàgg li ñu suñ pro jàngat rek, lu xew nañ ko bàyyi ak justice, justice def li mu war a def. Ñun loolu lañ ci am, parce que comme mi ngi ci loxo yoon, na yoon def li mu war a def. Bu ko libéré xayrun, bu ko tëjee tamit, bu ko defee mandat dépôt tëj ko tamit moom la rek.
Mais bu ñu ko defee mandat de dépôt, si jamais mu am, ndax dina normal tey ñu jàppee ko loo xam ne nii d'ailleurs nee na moom sax moomu ko, mu di compte TikTok boobee ak it luñ ci bind?
Waaw, Abdou Nguer moom lu ñu ko waxal ne ko yow rek, moom gëm na ni yow, ndax moom taxaw na ne man bu ñu ma fayee xaalis man ma saagal leen Ousmane Sonko.
Moom taxaw na ne moom défier Ousmane Sonko ci moom, ne bés bu ñu ko fayee xaalis moom sañ na def lu ñu ko def loo ci Ousmane Sonko.
Moo wax loolu.
Moom moo ko wax. Comme moom nag am na sañ-sañ boobu, am na kattan googu, moom lépp lu mu asi lu mu góob rek na ko gar. Ñun amuñ jog, parce que man li muy wax man du ma ko wax ci télé. Tey ji micro bi nga ma dékk nii du tax ma wax loo xam ne lu ma neex ci Macky Sall wala lu ma naqari ci Macky Sall. Non, non, mbir du doxee noonu, parce que nit da ngay am tuuti tuuti xam-xam en réserve quoi, parce que du chaque jour suñ la tegee ci plateau rek da nga war di saaga, war di xas, war di ñaawal, parce que loolu du xam-xam. Parce que débat ñun li ñu pro jàngal mooy débat d'idées, teg débat d'idées, maanaam ma wax teg ay chiffres, teg ay nangam ak nangam. Ñun loolu la ñuy wax, mais wax mayuñu pour ñuy taxaw di ŋàññante ak xastante, parce que réew mi dafa romb foofu. Xeex nañ pendant 2021, 2019 ou bien ba 2021 ba 2024 ñuy xeex. Kon am na foo xam ne bu dafa war a yem nag, ñu jublu ci liggéey réew mi. Ñun loolu rek lañ soxla, soxlawuñu ay xastante, diw dafa baax, diw dafa bon. Ku yoon soxla, yoon dalaa soxla, nga dem jëflanteeg yoon. Bu la mayee dëgg baax na, bu la xañee dëgg tamit baax na.
Ñu taxaw ci Ousmane Sonko, comme ni nga ko waxee sànq, démb à l'Assemblée daan na xam ne terrain bi ko opposition bi di woo moo leen ko gën a miin. Wante it wàllum diffusion de fausses nouvelles, zéro tolérance moo ci am. Tey ci ay kàddu Ousmane Sonko, yow ban jàngat nga ci def?
Donc ñun loolu sax Ousmane Sonko da koo yéex a jël mesure yooyu, da koo yéex a jël bu baax a baax a baax, parce que réew dafa am nu muy doxee. Comme ni mu ko waxee démb rek, noonu la war a demee, parce que man mënu ma taxaw xool ku ma neex ma wax la lu ma neex te du ma ko teg fenn. Te loolu ñun yàgg nañ jombat ni réew mi dafa yàqu, jikko yi dafa yàqu. Jikko yi nag bu yàqoo far far ñu defar ko. Defar bi nag du laaj ay neexal, ay defar, ay rafetal ak doo. Non, non, ci digg bi ngay jaar. Man dama ànd ak ci li mu wax, far force réew dañ koy jubbanti, parce que man waruñoo taxaw saaga ma en tant que man sama njaboot ñu koy dégg di ma saaga te teguñ ko fenn. Man waruma saaga waa kër Macky Sall ak ku mënti doon te du ma ko teg fenn. Lépp looy di wax war nga ci am argument, ba bu la yoon woon nga génne argument teg. Ñun loolu lañ gëm. Loolu bu ko Ousmane Sonko defuloon ñun ñu ba ko, parce que ñun ci loolu lañ koy xaar, ci loolu lañ koy topp. Looloo tax ñun ñu xeexal ko ba fal ko. Bañ ko xeexalee ba pare dañoo jóg dem liggéey di ko déglu, xool ba xam moom lan la war a def. Ñun ci loolu la ñuy xaar.
Raf ba fond Covid 19, arrestation yi ñu ngi bëri tey, troisième vague bi lay génn, ñu bëri ci ay tur yoo xam ne nemmeeku nañ leen ci. Yow ndax bett na la tey ñu ngi ci dégg ñëpp?
Non, fond Covid 19 moom ñun bettuñu, parce que xam nañ liñ fi daj. Gis nga loolu bokk na ci li ma gën a métti, parce que li tax mu gën ma métti mooy dañoo toog 2019, 2020, ñu ne réew mi dafa am pandémie bi fi dugg, ñu dajale borom doole yëpp ak ñun ak suñuy fukki dërëm, suñuy 1000 francs, suñuy 2000, suñuy milliards, boole ba mu nekk 1000 milliards, ñu yëkkati jox ko état. Ba fa Sonko di génn, lan la ko njëkk a bàyyee? Mooy Macky Sall na nga góorgóor ba alal bii askan wi di daje di la ko jox na delluwaat ci askan wi. Mais nan lañ mujjee? Jël ko pasar pasaree ko, damm ko ci seeni poos, naan xaalis bi des na. Mais xaalis ba mu desee fan la jëm? Man jotuma ci dund, gisuma dara. Te pourtant noonu lañ yàqee suma liggéey, noonu lañ yàqee suma liggéey, tëj suñuy marché, nañu dootuñ liggéey. Fii nga taxaw nii keroog jour bi fii lañ jàpp table yëpp dajji ko ne Covid 19 moo fi am. Taxut ñu aidé leen, taxut ñu dimbali leen. Gars yi di taaba taab ba taxawalaat seeni table. Kon kenn nit warta ñëw aaki moo alalu réew mi lekk ko ci dajale alal askan nga lekk ko, bëgg ne da ngay mucc. Loolu mënut a nekk. Ak ku mën a doon ba ci sama biir kër, su fa duggee na fa génn, ñu lijjanti ko ba mu leer nañ. Ñun loolu la ñuy doxee parce que justice la ñu wootee. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Mais ah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci beaucoup soxna si, kontaan nañ trop. Mais lii daal mooy réew. Débat d'idées ak wax, laaj askan wi ñu wax seen xalaat. Lii moom méttiwut. Ku nekk tamit am nga sa conviction, am nga sa gis-gis, am nga sa appartenance politique, mais warta feeñ parce que période liggéey la, defar réew mi lañ woote. Nga jàppale Ousmane Sonko, nga bañ ko jàppale, lu mën a xew, mais nekkal ci li nga war a nekk rek. Ku nekk na nekk ci li mu war a nekk, réew mi jëm kanam. Jërëjëf soxna si, ngeen nuyul ma seen waa ji nag.
Aca mbokk yi, comme nag ni ngeen déglu kàddu yi nga xam ne ni ñoom yëkkati nañ ko fii nii, ñoom ñu fi fekk si daan nañu xam ne donte justice war na am, wante it mbir yi nañ ko teg rek ci yoon. Ay kàddu Ousmane Sonko it bëri na réaction yi nga xam ne nii am ngeen ko ci ñenn ñi ànd ak moom, ñenn ñi it daal di xam ne ni ab kilifa buñ ko falee am na nu muy waxee. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje.